Parce que bokk ak moom jotaay weesu nga bokk ak moom live wala ñuy partager live am wala nga leen di déglu. Maanaam léegi nit ñi fi, maanaam affaire yi fi mu ñuy yóbbu, ñi ngi accepter affaire yi ndànk par ndànk.
Te bàyyiwuñ ci xel.
Xam nga Obama dañ ne woon pareeguñu.
Te bàyyiwuñ ci xel.
Maa la ko wax, ñi ngi ñu nekk di ñu waajal nag. Au moment bi mu ñëwee fii, li ñu waxoon mooy on n'est pas encore prêt wala pareeguñ, xaw ma nu ko président Macky Sall waxee woon. Mais sénégalais yi.
Bàyyi bàyyi daana ñëw.
Voilà, xam nga man damay jàngat benn fait boo xam ne sans parti pris wala nangam wala nangam. Li may gën a ngéejoo mooy askanu Sénégal ak l'homosexualité, niñ ko commencé di di nangu.
Di adopté
Maanaam loo xam ne bu ñun même bu doon ay xale yu jigéen ñi sax daan nga dégg ñu mën a taxaw mbaxal ak yooyu, mais góor moom nga xaw a doon kuy xaw a afféminé sax dalay mooy loolu. Daanaka dootoo fréquenté gang bi. Mais gars yi dañuy dem ba ay gentleman, ay nit nangam ñooy daje ak ay nit ci jotaay. Te loolu jotaay la, mënul leneen. Live boo dajee ak nit muy wax ngay wax, loolu bu dul jotaay lan la? TikTok ak lépp loo ci mën a gis, live TikTok o Instagram o wala Clubhouse o WhatsApp bu mu ci mën a nekk. Maanaam jotaay la. Loolu nag dema dem ba benn côté boo xam ne ñoom dem nañ ba gàddaay fi. Mais nit ñi ñu ngi leen bëgg a accepter. Te loolu man kaala ci man. Beneen bi mooy ñoom laa gis ñoom ñoo gën a di enfoncer Nabou.
Nabou.
Loolu problème la. Moo tax mbir mi ah war nañ ñoo wax lan la, parce que société bi daf ko war a jàngat. Lu ca mën a am nag jarut ay nëbbu nii nag. Beneen bi nag mooy suñu police scientifique war nañ leen gën a doter des moyens yoo xam ne nit ki bu faatoo ñu xam heure exacte. Parce que mën naa nekk ñu ngi bàkkoo lu nekk, mais loolu war na mën a nekk parce que soit ñi ngi jàpp koo xam ne nii suñ xamoon dara danañ ko bàyyi. Mën nañoo bàyyi koo xam ne nii buñ xamoon dara, parce que problème bi mooy heure bi ñu naan ndaw sa fa la nekk, est-ce que jour boobu lañ ko rey? Xam nga man déglu naa seen waxtaan wi Blanche, man sax démb laa amaat occasion. Man bi waa ji ne changé na ay misilam, mais quand même ak loo ko bañ bañ bañ, Pape Ndiaye ndaanaan la, wax dëgg Yàlla am. Non, émission boobu mooy meilleure émission, ku mu neex ak ku mu naqare, parce que Sénégal dañu am problème mu justice yii ñuy wax nii rek. Émission Pape Ndiaye boobu tax na da ngay gis gars yi naan Sénégal bu football jotee ñëpp doon entraîneur wala, mais dañuy dëkk football. Problème bi ñu jànkonteel ci justice ci at yi tax na kenn ku nekk xam. Contumace nit ñi lijjanti wuñ ko woon mooy lan, ay jargon yi nit ñi xam yëpp wala yooyu yëpp xamuñ ko woon.
D'accord.
Xam nga yooyu yëpp bu ko nit ñi dee xam tey, loolu xam-xam la. Mais Pape Ndiaye bokk na ci émission, te émission yooyu war nañ ko gën a taxaw, exiger télé yi même ñuy am émission yu mel noonu. Buñ ko amul ci boobu, am ko ci wàllu togg, maanaam tey wàllu nutritionniste yi taxaw culinaire wax, wala ñuy wax ko ci wàllu code de la route wala naag, parce que émission yooyu dafa amal askan wi njariñ. Bi ma leen dégloo surtout côté Fall Ndiaga ta kii Fall Ndiaga, macha Allah, man ni muy traité affaire bi, te pourtant kooku profane la, maanaam doon koo xam ne spécialiste ci yu demee noonu, mooy comme benn Saa Wolof rek wala benn Abdou Nguer wala benn nangam, mais daf ci gëstu ba bu ciy wax tey mënu lu mel ni xar-xarab doj ba pare boole ko ak maandu. Gis nga yenn complexe yi nit ñi di am nii ci kii yi, nañ ko bàyyi. Foofu nga may maye. Dafa am loo xam ne ci kii bi laa ko bëggoon a tëjee, muy dama gis ki ñuy wax professeur Djibi Diakhaté keroog dem sociologue, toog na wal fajiri wax waxi xamadi joo xam ne na ko arrêté.
Ah bon?
En tant que sociologue, bi réew mi amee problème, ban sociologue nga déggoon fii muy wax à part professeur Malaw Kanté? Ñoom ñëpp ne xiim ne pat. Te jamonoy Wàdd ku la ci plateau sur plateau di nekk jamono bu nekk, Jibi Jaxate ne la fa Naam Dramé, Kaale Ñaa, Ali Xuja Jaw, ñoom ñëpp. Mais période affaire yi am 2021 ak nag dañ ne pat. Après affaire bi jeex, nga toog Walfu naan sénégalais di jël benn, parce que man boo xasee xeet wi rek damay am lu ma naqari. Maanaam am na ñenn ci sénégalais yi, am na ñenn mu ne race noire nga koy xas, nee na Yàlla benn nettali loo xam ne ay léeb ay kàcc nga koy nettaliwaat ci borom xam-xam, ñu lay xaar ci xam-xam ngay nettali ay sarabia. Nee na Yàlla daf doon toroxal dëkk yi, nee na jël Chinois yi ñu gas kàmb ba pare, mu ne kii yi def leen ci xeer ak ciment parce que ñoom dañoo am xel mais dañoo bëggante. Nee na ñu ñëw ci tubaab yi, mu ne gas leen xeer, ñu ngeen leen suul, mais boole ci xeer ak ciment ak nangam, mais dañoo baax ba pare dañoo bëggante, maanaam dañoo am xam-xam. Mu ne bi ñëwee ci nit ñi ñuul ñi, mu ne non, bàyyil kan wi noonu parce que ñoom dañoo bañante. Maanaam ñun saa yu ñu ay nit di toroxal, kan moo créé arme nucléaire ko du tubaab yi?
Génocide yi gën a bon ci àdduna, ñan ñoo ko def? Guerre mondiale, kan moo ko déclenché? Ñan la? Bu dul xeetu xonq. Mais ngeen siiñ fang nit ñi ñuul ñi ni bokk ci ba pare, gën leen a bañ, gën leen a toroxal. Yow ñu lay xaar ngay joxe ay solution ci société bi. Maanaam moo tax léegi xam-xam nañu xoolaat ñi koy taxaw, ñi ñu ko doon jox naan dañoo jàngi. Léegi liñ jàngi ñoom, lu mu ñu jariñ?
D'accord, leer na.
Moom li mu wax, man du ma ko wax. Te jàpp naa ne Abdou Nguer du ko wax, te jàpp naa ne kii du ko wax, te pourtant moom la ñuy séentu xam-xam. Gisaat naa beneen keneen ku doonaat ci non may ma rek fii dafa am solo parce que lii ñun ñëpp ko bokk, parce que keneen ki professeur, non, déedéet, xoolal sénégalais, non, foo dem, non, gis nga baat boobu ñuy wax, gis nga baat boobu ñuy wax, même Europe am na fa nit ñoo xam ne tey dañuy boom seen xeet ak wala dañuy gis nañ la fa xew seen biir, dañoo dem a dem ba def ko defati ko. Ñun yooyu xamuñ ko woon sax. Keneen ki ñëw ne nee na luyaas amul, xaw ma lan, parce que wolof amu ko. Moo tax amul ci langue bi. Maanaam ñoom dañoo napp nit ñi. Dem yow ba li nga xam nee na laaj na ko papaam, papaam xamu ko, ba maamam xamu ko rek, mu ne amul ci wolof.
D'accord, leer na. Mi ngi noonu seen, mi ngi noonu di ñu tàggoo. Di ñu wan ni heure bi jot na.
Cri de cœur la woon nag.
Waaw, cri de cœur, c'est important.
Sama ku ma dégg nag nga naan sénégalais yi nangam moom, wala ci nangam, bu la neexee kala tooñ ci sénégalais yi joxoñ ko baaraam, mais jël askanu la ñun ku ñu gën a baax.
D'accord, c'est bon.
Élection yi ñu def, yow ñan ñoo xalaatoon ne Sénégal dana amal élection ba fii ak problème yi ñu fi daj yëpp? Loolu askan woowu kan moo ko gën a baax?
Belia amul.
Ku bon yaa bon sa bonu bopp wala ñu yar la ci.
Belia.
Waaw.
Amul la sànni. Ñu dem.
Ouzin si.
Nga tëj, da ngay tàggoo.
Waaw, dañuy tàggoo waale, yaakaar naa ni.
Nga baal ma nag, yow laa ko yëg, yow laa ko sañ a def, sama jigéen nga nag.
Amul benn problème Ouzin, di la jaajëfal, waaw, di la jaajëfal, di wax ni.
Daal.
Di wax ni rek Ouzin, yaakaar naa nañ bàyyi loo coowal Aziz Dabala beeg Wally, nañ ko bàyyi ci loxoy yoon rek. Yaakaar naa ni enquêteurs yi ñoo am droit génn wax ni lii wax nañ ko, ndax PV yi dafa bari, ndax journaliste bu nekk ak sa débat ak PV ba ngay génnee, ku nekk di wax nettali lii, kii di nettali lee, mu mel ni rek nettali yi wute na. Léegi kan lañ war a gëm? Benn dina ci am. Ñaar, yow mi dem Nabou lam la wax nga ñëw wax ko ba nga koy wax, est-ce que am na seede bu toogoon sa wet mën na seede ni bi la Nabou di wax lii la la wax? Mënuñoo xam. Donc waaw, donc nañ ko bàyyi rek ci loxoy yoon. Yaakaar naa ne Nabou bu amee lenn lu muy wax pour justifier wu wala wax, na ko wax ak enquêteurs yi nga xamante ne jot nañ koo déglu ñaari yoon. Tey lam jot a wax foofu noonu ay wax yu wute la. Kon na nañ ko déglu mu wax la muy wax, version bi muy joxe waat, ñu mën koo jox askan bi pour ñu xam ni lii source bu leer naññ la.
Non, lii bu ko nee nii sax fan lañ jëm.
Waaw.
Léegi moom bu toogaatee mu dem seetwaat na bu.
Léegi ku jug rek
Na bu wax li mu koy wax mu ñëw toogaat.
Waaw, léegi du ñu xam maanaam ñi es bi ñu bëri dañ ciy jug di ci amaale buzz, ku nekk di nettali.
Moom sax moo leen tane.
Lii wax lii.
Ma ne moom sax moo tane ñiy enfoncé Nabou, parce que au moins moom fen na waaye amul kum kii doonte ne ñépp ci yem nag. Ku ci wax la war a du wax, dañ la war a woo teg la ci yoon, nga répondre say acte. Loolu mooy dëgg.
Normalement.
Voilà, nit ñi dañoo judd ci seen kër ndey, seen kër baay ba toll noonu, doo ko dem militer ji ci parti wala doo ko dem ànd ci sëriñ nekk ci tariixa. Gis nga mbir mi àppul ci ay kii murid la wala kii Pastef la wala kii APR wala man dama jàpp ne ki baax baax na.
Ki baax baax na.
Voilà, ki bon it bon na.
Di la remercier bu baax. Waaw, damay tàggatoo rek di wax maa ngi nuyu internet yi bu baax a baax, ñi doon suivre, ñi doon commenter, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Woy leen di abonné, di partager, mais di bës cloche de notification. Merci, jaajëfal naa leen yéen ñëpp.
Seetlu ñu rafet na trop, madame Touré, Mohamed.
Jaajëfal la, jaajëfal ñi ma bokkaloon plateau bi, di leen dig daje ci kanam tuuti.
Abdou Nguer.
Waaw, non, Abdou Nguer du sama xarit. Xam nga sànq da nga ko wax, man ma noppi, nga wax ko mu weddi ko, léegi du sama xarit.
Vraiment, Abdou Nguer, ah.
Xaritu diw la wala xaritu diw la. Xam nga ne Abdou Nguer ay ab ñàkk kersam la am. Fii la fi toog ne ma duma xaritam. Ah, fii nga toog ne ma man duma sa xarit.
C'est à régler après.
Abdou Nguer, da nga bëgg ay menaces waate léegi. Abdou Nguer yënga si télé.
Veeram yii li ko Mouhamed wax xamu ko sax.
Merci beaucoup.
Man nag damay en tant que ci ab murit, maa ngi gërëm Barthélémy Dias. Ndax nag moom moo am initiative wu ne Masaalikul Jinaan waratuñ fay courant. Muy nag acte boo xam ne si murit yëpp ko rafetlu. Ba am na ñuy préparer conférence de presse sax ci ay murit pour sargal ko. Mérite la nag. Masaalikul Jinaan nga dem ba am vision ne lii waratuñ fay courant, damay wut solaire bu doy jox leen ko. Loolu ñun ñëpp dañ ko war a delloo njukkal. Ku dib murit nag, sans politique nag, ku dib murit da nga ko war a delloo njukkal ci loolu. Parce que vision bu baax la. Am na ñu fi jiitu woon defuñu ko. Am na ñu ñëw waxuñ lu ci jëm. Te moom xalaat na ko, teg.
Teg ko fas yéene ko def. Man de, waaw, man de en personne dama koy jaajëfal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama boy bi pour mu gën a góorgóorlu rek. Dem jéem a nafariwaat, delloo ko fële sesti.
Booy ci pet.
Waaw, maa ngi sant Ma dem Sesti.
da ngay reetaan bizarrement, xam naa ko fan. Merci beaucoup. Voilà, ñu jox rendez-vous. Waaw.
Bëgg nga sama image. Merci.
D'accord.
Danga ma faa nag.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Leer na, leer na. Naa bu ñu ko jàppee woon ni moom place bi plateau bi du jeex. Merci beaucoup. Jërëjëf, rendez-vous.